Ñaareel bi, mbokk yi, vidéo yi nga xam ne siiwal nañ ko, ñu ne ñun ba ñuy yëgle, ñun dañoo waxoon ni Ousmane Biteye la ñu wax, Ousmane Biteye moom la ñu waxal, moom it mu wax ñu lu leer, tuddal ñu ay tur. Te loolu imam Maam Góor Njaay mi ngi fii soriwut, ñu réglé loolu ba mu leer ñu nañ. Ñenn ci commission bi, alhamdulilah, Yàlla def na du ñu ay jaahil, ña fa daje kenn du ci jaahil, kenn ku nekk ci ñoom xam na nu ñuy séentoo weer, nu ñu koy toppatoo, nu ñu koy réglé. Li ñu war a laaj yépp ñu laaj ko ba mu biir ñu. Yéen ngeen dem seytaane yoo xam ne yàq leen tax a jóg, ndax Yàlla taxu leen a jóg. Njuumte bi leen dal mooy yéen ki ngeen interroger Ibrahima Biteye la tudd, ñun Ousmane Biteye la ñu wax. Kon dèjà yëfu seytaane ngoogu. Mal farq bayna Ousmane Biteye ak Ibrahima Biteye? Benn. Ñaareel bi moom mooy da ngeen a siiwal ne yéen Tayba Mbitte yéen la. Ñun waxuñu Tayba Mbitte yéen, ñun Mbitte yéen Waalo la ñu wax, Mbitte yéen Waalo la ñu wax. Yow nga dem laaj waa Tayba Mbitte yéen, ku la tontu Tayba Mbitte yéen ne ñun tey nu kéeguñu, dañuy war nangam nangam. Nan ngay confondre entre Tayba Mbitte yéen ak Mbitte yéen Waalo? Ñaari tur yi bokk na, yooyu bokkuñu, mbokk yi. Beneen bi, Ibrahima Biteye ak Ousmane Biteye bokkul. Loolu mbokk yi nañ ko bàyyi xel. Beneen bi mooy ñaari dëkk yi bokkuñu. Ku xam Saalum xam nga ne Mbitte yéen yi daa bari, waaye nga jégg rek jóg dégg ñu ne Mbitte yéen Waalo, teeyuloo, teeyuloo, ndax yàkkamti nga, bëgg nga ahlu sunna yi li ñuy def metti na la, amoo ci lu la neex, ngay xeex, woote téléphone, kenn wax xas Omar Sall, wax lu ko neex, fekk dugal nga sa bopp ci erreur, dugal ka ngay waxloo ci erreur. Ñun li ñu wax dafa leer nañ, dossier yaa ngi nii, ñu ngeeg moom insha Allah rabbi. Beneen bi mooy lan moo tax bi ngeen wootee yéen Tayba Mbitte yéen ngeen woote, bi ngeen paree waroon ngeen jël kër Waali Fatima. Kër Waali Fatima ma nga ca Ngoye, ca Bambey, foofu wax nañ ñi weer wi feeñ na fa. Lan moo tax woote wu leen? Am na ku ma woo laaj ma ne am na ñu fa woote, waa ji confirmer leen la mu waxoon. Xam naa boobu arrangé wu leen, ñu lem ko teg jëli bële jéem koo sànni. Waaye mbokk yi, Yàlla mooy suturaal jaamam, Yàlla nañu Yàlla suturaal. Beneen bi ci des, am na lu ñu wax, ñu ne lan moo tax ñun ñuy topp Arabie Saoudite? La may tontu ko wax mooy su topp Bawol ak Kajoor jaadoo, topp Arabie Saoudite gën a jaadu. Yonent bi Arabie Saoudite la juddoo, fa la xam, xamul Afrique bay xam Kajoor ak Waalo. Loolu nag ku xam moo xam li may wax. Waaw, ku nangoo topp Kajoor ba ñu teelaa woor, digal la nga woor wori, wala nga nangoo topp Bawol ñu digal la nga woor wala nga wori, soo ko sañee, ñun war nañoo sañ ñun ànd ak Arabie Saoudite. Waaye nag dama lay wax ne loolu amut. 3 at a ngi nii ba ñeent ñuy wuteeg Arabie Saoudite. Ren preuve la ci. Arabie Saoudite seen nañ gisuñu, ñeneen seen gisuñu, mais ñun toppuñu Arabie Saoudite. Ay jullit lañu comme ñun, islam bi ñun ñoo ci tolloo. Ñoom dañuy séentu, ñun dañuy séentu. Bés bu ñu gisee ñu ànd ak ñoom ci gis ga, bu ñu gisul ñun ñu xool gis, dañu koy jël. Parce que liñ ñu sant mooy woor leen bu ngeen ko gisee mbaa ñu gisal leen ko, wori leen su ngeen ko gisee wala ñu gisal leen ko. Kon nag ñun duñu ay al toppe, duñu ay immaa de, ñun topp ñu kenn. Ñun li ñuy topp mooy bu séentu weer jotee ñu taxaw ci penk bi xool ko. Problème Sénégal nag wax naa ne du ma sa régler wala du gaaw. Lan moo tax du régler? Su fekkee ni dañuy wëññi, kii tàmbalee benn, kee tàmbalee ñaar, toujours day am ku jiitu. Loolu nañ ko bàyyi xel. Beneen mooy il faut am ku wàcc. Diine du lu ñuy maslaa ci wàcc wala bàyyi. Ki newul ci dëgg moom mooy ñëw. Ndax séentu weer, weer wi dong ci la aju. Bu ci ajoo nag, bu ñu gisee dañuy sant Yàlla. Ay waay mbokk nag, bul bañ nit nag ba waxal ko lu mu waxul, baa nga tuumaal ko wala nga siiwal ko, jël turam, jël léppam. Omar Sall moo waxoon, nee na waxeet, dëkk bi siiw lool, téléphone yi topp ma ba avant may ñëw maa ngi topp di wuyu ay téléphone. Damay wax li Alquran wax rek: wala yajrimannakum shana'aanu qawmin ala alla taadilu. Waay waay, bañ nit bu mu tee nga maandu. Jullit da ngay maandu, booy wax waxal li ñuy wax. Dossier yaa ngi nii, ñun lu ñuy def dañ koy bind lépp, mi ngi nii leer nañ, ñi wax ñi bind lépp ñu yëgle ko. Ragaluñ ci, tiituñ ci, ndax la ñuy def Yàlla moo tax. Beneen bi mbokk yi, ki sonal boppam, xam nga lu ko sonal?
Yow mi gëm ni weer yi bu ñëwoon sa biir néeg fekk la fa doo woor, il faut nga xaar Umar Sall wax la wooral wala woril. Yow waratoo lijjanti weer feeñ na wala feeñu. Yow da ngaa gëm ni weer yi bu ñëwoon ba sa néeg yaa ko wax, weer yi bu ñëwoon ba sama néeg te sëñ bi waxu ko woriwuma wooruma, lu la sonal? Yow luy sa problème? Nangu nga loolu, toogal. Keneen ki ko nangul ma nga ci leneen. Lu tax nag yow nga nangulee ba pare bëgg a bañal kii lii? Ah mbokk yi nag, mbir mi war nañ ko xoolaat. Mbir mi dafa mel ni gars yi sonn nañ nag, dëgg-dëgg sonn nañ. Dañ daan wax ni minorité lañ, dañoo suut. Léegi fu ne la ñuy yónnee ay nit, téléphone yi fu ne la ñuy yónnee, ci rajo ak télé yi, tontu tontu wax. Mais kuy tontu sunna da ngay sonn, kuy tontu dëgg da ngay sonn. Mbokk yi, wallahi yàlla nañu Yàlla jéggal, yàlla nañu Yàlla musal, yàlla nañu Yàlla aar, yàlla na Yàlla nangu ñu lépp luñ ko jaamu. Ñoo ngi baalu ñépp àq, di baal ñépp àq. Yàlla nañu Yàlla jéggal. Allahuma taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabu rahim. Allahuma zidna wala tanqusna wa akrimna wala tuhinna wa a'tina wala tahrimna wa athirna wala tu'sir alayna. Allahuma sin aqibatana fi lumuri kulliha wa ajirna min xizyi dunya wa adabi al axira. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Ñoo ngi baalu ñëpp ak di baal ñëpp ak incha allah. Yàlla na Yàlla jéggal ñu.
Manhaju salaf wa daawatu ilayhi mooy taqoo yoonu mag ñu baax ñi, muy salafu saalax, ak woote ci seen yoon.
Ahlu sunna wal jamaa.
Salafu saalix. Te alquran ak sunna tegu ci kaw suuf, kenn ku ne fa mu nekk rek nekk ci soldaaru suñu borom subhanahu wa taala.
Mooy alquran ak sunnas yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ijmaahu sahaaba.
Te woote jëme ci kër, aduna bi xejul ci kër abadan. Woote jëme ci sant, am na ñu amul sant. Woote jëme ci réew, munul giide ñëpp. Woote jëme ci qabila, maanaam aw xeet, am na ñeneen ñu xamul ne sax xeet boobu am na. Kon yooyu yëpp.